Sama gaay, sama message bii nag, yéen waa Pastef, yéen a ko moom, partagé leen ko. Am ngeen problème de, am ngeen problème de. Gis nga paa bi, paa bi kan la leen di nuróol, yéen waa Pastef? Yéen ba tey rek ma wax ko wala ma bàyyi commentaire yi ngeen wax ko. Ku muy nuróol, kan lay nuróol biir Pastef? Kiiraay am na ab Cheikh Bara Ndiaye de. Ah, c'est Sénégal, ay waay Sénégal, teeju koo jaay, ku ne jël sa wàll. Kiiraay li jënti na am Cheikh Bara Ndiaye am de. Mais nag attention de, paa bu mën a fen la nag. Barki Serigne Touba Mbacké, bu yebu ngeen préparé bu baax a baax, ku mokkal maîtriser. Billaahi, xoolal li ma la wax nag, kurus gi, mbaxana mi, solin bi, waxin bi, lépp Cheikh Bara. Maanaam moom góor guy roy moroomu góoram la, ba pare dëpp di xas moroomu góoram boobu. Yow da ngaa faa Cheikh Bara ba pare dëppaat di ko xas. Cheikh Bara Ndiaye nee na Ousmane Sonko daa am ko bëggoon a may kër, mu rejeté ko, te moom xam na R plus xaw ma lan ku ko bëgg a may Ousmane Sonko, Ousmane Sonko topp ko di ko ko ñaan, day fen. Mais moom ki muy xas di ko attaqué muy Cheikh Bara Ndiaye mooy idolam, moom lay roy. Xool leen rek li ma leen wax, Cheikh Bara Ndiaye rek lay roy. Te ñu toogal jotaay bi, ñoom ñëpp xam nañu paa bi day fen. Parce que li tax nga xam ne day fen mooy moom débat mu ngi ko tàmbalee Cheikh Diba, séddale bi dafa am fu mu war a jaar, ni mu ko sédd. Te pourtant li ko naqari mooy Cheikh Bara Ndiaye dafa waxoon ni bis sàngam dinañ fa séddale temps, Cheikh Diba moo koy lii, ñu ñëw Cheikh Diba doon séddale bi, ki ko indi mooy mbay lambar lambar, mbay taxawaalu. Waaw, Diouf taxawaalu lambar lambar, moom moo ñëwoon doon ko séddale. Moom mooy naqar lool ni dafa am fu mu war a jaar, maanaam liñ maye ñu accès de Touba lii ak yabaate la. Mais moom góor gu faa moroomu góoram la ba noppi def ko idole, dëpp di dal ab idolam. Sa idole kenn du ko attaqué. Yow Cheikh Bara ngay roy, mbaxana mi, li nga sol, ni ngay waxee, kuus gi lépp, yow Cheikh Bara sa idole la. Parce que dafa gën a mokkal maîtriser. Te papa di nga daj lu metti door a mel ni Cheikh Bara Ndiaye. Li yoon bi mu jaar dafa tarxaat. Te gis nga seen kiiraay gii juddu dee la. Parce que askan wi dañoo dem ba koo dékk micro dala naan ñun nangu nañ dàq Sonko ni mënul, dafa tële, mais réew mi na neex. Mais réew mi neexul, santul Yàlla, saful xorom, saful géej, saful yéet. Si histoire ñu ngi door a gis ku ñu dénk réew mënoo sax defaral aw askan. Laa la wax loo xam ab sàmbur nii nii, néeg néeg néeg, mënoo koo defaral askan wi dara, mënoo.
Ay waay, man capitaine mi moom, ah waa capitaine nag dañoo bëgg sa papa ak yooyu noonu rek tax nag capitaine nag muy ñu mel bëgg ñu mel nag. Wax dëgg Yàlla nag, capitaine nag ku ñu bëgg a téléchargé nag, capitaine waxi jaas yeeg ay waxi nam ak ay sémmiñ ak capitaine yooyu jàpp ngir Yàlla wul nag su waay nga sa papa su duñ ko bëgg. Waaye nag capitaine na xool naa xool mi neex bu neexul na, waaye capitaine doon capitaine yaa ngi bëgg a napp nag. Ah waaw, mais affaire yi capitaine, affaire yi nag wax dëgg Yàlla ci Yàlla jël nag. Ah waxtaan ak gars yi ndeysaan, dëgg-dëgg may cëm ku tàngoon xool sax ndeysaan ngay mujj ndeysaan di wàcc gàgg-gàgg yi dañ ak yooyu noonu. Capitaine lu ci loolu la nay xarit, capitaine bàyyil jaas yeeg yooyu. Waa capitaine moom xanaa moom daa newoon ci mi. Ah yow ma yaakaar ni doomu sëñ Moussa jàngi arab jàngal ko diggante bi moom ak. Waaye xanaa capitaine yow mi da ngaa jaar milieu ci diggante bi te yëguñu ko. Ah capi maanaam capitaine nag mel ni sax dëgg-dëgg mooy ko jaaroon ci yenn quartier da nga bañ tuddee quartier wóor. Xam naa leen li ma la wax, da nga fi wax léegi nga jékki-jékki ñu ne non waa jàmm gën wala waa Pikine gaayaan man la subaay non bu ñu fontoo gaayaan lu tax ngañ ci kii yooyu. Ah kon da nga waa ñu suñu quartier wala ay Grand Yoff ak yooyu wala ay Plateau yooyu wala xam nga ay yooyu laa ko mën tudd bu camoufler wala jaxase wala ko rek wala waa Sicap su ko defee ci xam naa li ma leen wax moo deful yooyu noonu gars yi dañ naan lu tax nga sepp suñu quartier yooyu jaxase ménage. Mais capitaine dëgg-dëgg mooy daa mel ci quartier yooyu ñàkk foon ci foofu yaroo. Capitaine gi daal woote jàmm ak salaam lañu woote. Eh capi si jàmm ji ñoom jaar busu ci jàmm ji lañu woote yaa salaamu. Bu nu amee dëgg-dëgg mooy sun reer bu baax reer, bu nu amee ndékki ndékki, ndeysaan bu nu amul muñ wax na lu baax. Ñun de capitaine lii la xam, waaye yow cap yi man comprendre ma cap ni kuñ ci guerre ngi Yàlla lay sul cap yi cap nag waay waay cap nag cap nag cap nag waay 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 cap nag non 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 waaye nag cap nag ah waaye cap non non ah waay waay capitaine bëgg nañ sama soxna, waaye tamit nag capitaine nag ni ñu bëgg. Waaw capitaine tamit bu ñu téléchargé nag yow tamit capitaine nag ay tamit ah waaye capitaine nag ñu bëgg a nopp nag barke Serigne Touba nag capitaine nag non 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 waay ah.
DPG, maanaam déclaration de politique générale bi nga xam te ni Al Amine Lo waroon na ko def fële ci Assemblée nationale le 1er septembre bii di ñëw, finalement du am. Sama gars yi, maa ngi di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Ñun Sénégal li ñu dal nattu la. Boo demee ba am président boo xam te ni, premier ministre ak gouvernement boo xam te ni seen yitte yëpp, seen xam-xam yëpp ñu ngi ko jël def ko ci lii nga xam te ni mooy saisir Conseil constitutionnel. Yu demee nii rek moo ñuy dal. Gars yi, gouvernement bi ci njiitalu premier ministre dañoo saisir Assemblée nationale pour def cette déclaration de politique générale le 1er septembre.
Président moom tamit daal di saisir Assemblée nationale pour benn session extraordinaire. Maanaam ñoom ñaar ñëpp, kii bi mu saisiré jàpp na date, kii bi mu saisiré jàppul date. Procédure yi respecté wuñ ci dara parce que xamuñu procédure. Assemblée nationale daal leen di bind, daal ni peut-être exécutif bi dañoo xamul procédure parlementaire yi naka lay doxee, moo tax kii jàpp date muy premier ministre, président jàpp session extraordinaire. Foofu nag la ñuy tàmbalee pour xool fan lañ jëm ci li nga xam te ne mooy déclaration de politique générale. Loolu di cacophonie au sommet de l'État, ñaar ñoo xam te ne ñoo jiite nguur gi di làmbatu, xamuñu procédure yi naka lay doxee. Bu ñu jógee foofu te commencé wuñ ko tey, ñu ngi ko commencé ci LFI bi, maanaam loi des finances bi. Gouvernement bu Sénégal saisir à l'Assemblée nationale, document yi mu war a àndal yëpp pour décret bi mu war a àndal pour ñu def LFI bi àndul ci li nga xam te moom lañ saisir Assemblée nationale. Assemblée nationale gis ni dossier bi complet wul, assemblée saisiraat président ni ko dossier bi complet wul ndax décret bi mu war a àndal àndut ak moom. Ba fii ñuy waxee nii, exécutif bi saisiraatul Assemblée nationale pour delloowaat ko pour que assemblée mën a def liggéeyam. Loolu kenn du ci wax, maanaam cacophonie yooyu kenn du ci wax. Ay bu fekkoon Ousmane Sonko moo nekk premier ministre, lii xew nii ba tax Assemblée nationale jël décision daan ni finalement li nga xam te mooy DPG bi du mën a am le 1er septembre, bu doon Ousmane Sonko moo nekk premier ministre, musiba am. Mais heureusement ba moom bi mu fi nekkee, lépp luy procédure da ko daan respecté, lépp luy procédure. Ousmane Sonko bi mu nekk premier ministre, dara daawul senn ci nguur gi, daawoo gis ay ministres yu lambar lambari ci ay télé di wax. Ñoom ñëpp daf leen a concentré la woon seen liggéey. Loolu moo taxoon ba ñenn ñi sax dañu doon mere Ousmane Sonko naan dafa bàyyi parti bi, kenn gisatu ko fenn, parce que Sénégal kese ci la concentré woon. Daawoo gis yiy fay nguur gi di nekk ci cacophonie. Seen yitte yëpp, lépp lépp ñu ngi ko def ci naka la ñuy def ba saisir Conseil constitutionnel, jël borom xam-xam ne ci réew mi yëpp di xool naka la ñuy contrecarrer mbir yoo xamante ni ñoom ñoo ko diggoon. Loolu moo xew Sénégal présentement nii, nguur goo xamante ni cacophonie, président saisir Assemblée nationale pour benn session extraordinaire boo xamante ni assemblée téye na ko pour le 1er septembre, fa la session bi di commencé. Ci foofu nag la ñuy xoolee naka la ñuy àndee jëm ci li nga xam te mooy déclaration de politique générale bi premier ministre war a def. Premier ministre moom saisir leen te affaire bi dafa am benn temps de 8 jours boo xam te ni respecté wuñ ko, temps bi ñuy saisir Assemblée nationale ak temps bi ñuy def li nga xam te ni mooy déclaration de politique générale. Te sëñ Bara Ndiaye wax na ko démb, nee na Al Amine ñëwul fenn, ci tappale la nekk, te loolu mooy dëgg. Donc cacophonie au sommet de l'État, lii bu doon Ousmane Sonko moo fi nekk, titre yëpp suba xam nga lan la? Cacophonie au sommet de l'État. Lii nga xam te mooy Assemblée nationale delloowaat na nguur gi, xam leen lan mooy yoon, fii ngeen war a jaar, fële ngeen war a jaar, lii mooy.
Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf sama gars yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen baalu ak. Benn patriote bu nekk, bu fekkee li ngay woote ci Ousmane Sonko dëgg la ci yow, boo romb vidéo bi te commentaire woo ko, partagé woo ca Guinée la xewee ki. Waaye nag njuumte am na ci, dinaa ñëw ci bi njuumte bi wax leen la. Mabouba Diagne, ngeen ñaanal ko fa fee mu nekk ca Guinée ak ay bovin nga xamante ni mu ngi toll ci 2500 bovins yoo xamante ni tey fa la tàmbalee. Mu def nag njuumte lu rëy, donc te ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam, ndax ñun xam nañ sa njariñ, xamoon nañ combat bi la doon combat. Foo dem nag dañ fa am ndam, ndax da nga fee nekkoon di liggéey réew mi, doonoo woon politique see, xamoo woon daray politique. Ñu proposé la lu ne, nga ni man kay moom lu Sonko nekkul. Ngor goog nga ñu jaay nañ la woon ngor. Vidéo bi dina viral, dinañ ko partage. Yàlla na la Yàlla sàmm foofu, may la ndam. Contrat bi nag, njuumte gi nga ci def mooy da ngaa signé ak ñoom contrat wu 2034 xaw ma 2035. Contrat foo mën a ne 2029, bu soobee Yàlla, foo mën a ne Mabouba Diagne dañ lay jël si. Yow, Khady Diène Gaye, Fatou Diouf, yaa ngi dégg, ak fu ngeen mënti dem, Birame Souleye, ak ci fu ngeen mënti dugg it dañ leen di jël si, parce que nag xam nañ seen compétence, xam nañ seen njariñ. Ba nga fi jógee ba tey, gars yi ñu ngi am jafe-jafe ci wàllum ceeb bi, waxatuñ waxu souveraineté. Wàllum pomme de terre ñu ngi si am problème, wàllum soble ñu ngi si am problème. Jafe-jafe ji, kenn ministre bi nga xam ne moo war a remplacer, kenn xamut fan la féete, kenn man sax dama koo xamut, xaw ma turam, xaw ma nu mu mel. Yow nag, waa Guinée xam nañ say njariñ. Waa Guinée it li ñu bëgg dafay yomb, mënuñoo ñëw fees dell fii nii dell ba pare bëgg a nangu suñuy doomi réew, dem bëgg a développer seen réew. Bu seen réew développé, ñu bëgg a buub suñu xaalis bi daw génn. Loolu duñ ko seetaan. Loolu moom dinañ ci jël ay matuwaay. Te 2034 xaw ma 35 boobu na nga ko teel a wax mu leer. Foo mën a ne ci àdduna, 2029 bis buñ nee ciix réew mi, foo mën a ne Mabouba Diagne, buñ lay diri di nga ñëw, buñ lay takk ay daraago di la xëcc di nga ñëw, lu ñu xalaat cordon ak lépp da ngay ñibbisi. Yow doomi Sénégal nga, njariñu Sénégal nga, parce que dañoo juum, mais réew mi yow rek mérito woon ngaa doxal réew. Waaw, barke Serigne Touba Mbacke, amal jàmm, Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla aar la, taxawu la. Ñun ñëpp kontaan nañ, barke Sëñ Ba. Foo mën a ne nag, na nga ko waaja, da ngay ñibbisi de.
Gis nga yow capitaine, xaw ma capitaine u gaal nga, xaw ma capitaine u bateau nga, xaw ma capitaine u équipe nga, mais sa moroom nekku fi. Gars yi, ñu partager vidéo bi le maximum, commentaire du changer. Sonko 2029, le guide de la révolution.
Aujourd'hui aussi, c'est
Vidéo bi nag, capitaine moo ko moom. Capitaine, man maa ngi lay doog a ràññee bu baax parce que xamuma la woon comme yow.
Da nga doon chercher buzz, dina la may buzzu kaña. D'après sa propos yi nga def ci gàmmu gi, ba ma duggee ci réseau yi ba gëstu say vidéo, dama laa xeeb. Déjà yow, ah, defaraatal sa communication, demal nga jàngi xam-xam, nga defaraat sa communication. Yow boo demee ba taxaw naa da ngay xeex ak Yàlla, loolu yabaate mënu koo weesu. Dégg naa la ci say propos nga naan waaw, jox ñu ndigal ñu dëbb réew mi ba mel ni dóom. Yow da ngaa mën a def réew mi dóom? Yow xamoo sa bopp. Fii sa moroom nekku fi. Sénégal du ay caaxaan. Ah, nga naan non, ay bu ngeen ma joxee ndigal ma régler réew mi. Yow seen famille moo ëpp problème ci Sénégal. Yow seen famille gën a lëj. Yow lijjanti woo ko di lijjanti réew mi. Yow déjà tey rek, tey ah, am na sa rakku papa, xawma sa magu papa bu woote TFM di expliquer seen problème. Yow loolu doo ko lijjanti. Yow mënoo lijjanti seen famille bu ndaw boobu rek, yow nga ne da ngay lijjanti Sénégal. Te ba pare gis nga, xawma kabooy nga ngay nga may saf Jules Koundé nii. Te ba pare yow ki lay jaay dàll, xawma kan la, mais respecté wu la. Sa dàll yi, xawma yan genre dàll ngay sol nii. Yow wax ñu sa pointure, ñaata ngay sol, capitaine? Fii sa moroom nekk fi de. Yow sa papa lu mu wax ñun mën nañ ko koo baal, kilifa la. Mais yow ñoo ak yow ñoo tolloo génération. Fii loo fi génn wax dañuy génn tontu la. Te respectel nit ñi, te nga defaraat sa communication, nga dem jàngi xam-xam. Fii sa moroom nekku fi. Fii looy jaay ñoo la ko ëppale, ñoo la gën a xeere fuuf. Te nga nekk nit, nga régler sa bopp, te nga jéem a xool noo lijjantee sa bopp. Ah, lijjanti sa communication, dem lijjanti sa famille moo gën ngay lijjanti Sénégal. Fii sa moroom nekk fi. May wax ngay nappe. Yow koy menacé, yow da ngaa mën a menacer nit ñi. May wax mu naan te kii ne te kii di moonu bàyyi rek, wala ko jox ñu ndigal rek ñu lijjanti Sénégal. Yow da ngaa mën a lijjanti Sénégal? Yow nga tuuti si lijjanti Sénégal. Fii sa moroom nekku fi. Xoolal noo lijjantee sa problème mu famille moo gën nga naan da ngay lijjanti réew mi. Donc yaa ngi dégg, gars yi, partagé leen vidéo bi.
Ma ni ko song ko rek am ci ndam, song Seydina Ousmane ba pare am ci ndam. Jamais de la vie. Tey kay tubaab laa ci def jamais. Tey de wóor na Yàlla li ma dégg fële ca TFM, ah, ko doon lijjanti Seydina Ousmane fartal la neen gérer loolu ba pare. Maa ngi tuub, mais gars yi, li ma leen doon wax rek naan leen di leen nafar. Dama nafar discours Seydina Ousmane Bambey bi muy njaayum carte mi, mu ni maanaam noon yi ñi lànk ñi bañ di wax wax ju ñaaw, mu ni ñun buñ ci sonn, buñ ci ñaaw, ndax moom Seydina Ousmane ku ko wax wax ju ñaaw am na lu ne ci moom loo xam ne dina la jox retour bi yow, maanaam wax ju ñaaw ji ci yow lay mujj. Te man dama ko seetlu nag pour moom waxal ko lu baax am kon am ci ndam moo gën a yomb moom, di nga ko am ndam, di nga am xaalis, waaye waxal ko lu bon, semaine laa la may de, semaine xaw ma moom nee na un an la may pro de semaine laa la may, semaine nga gis ko semaine.